Yokk suuf compagnie sucrière bi, alors que ci ay jamono moo doon xeex ak ki nga xamante ni moom moo di Babacar Ngom Sedima ci ay wàllum suuf si nga xamante ni moom ak état liggéey nañu wala lijjanti nañu ba mën ko am. Est-ce que loolu, ce n'est pas contradictoire dans leur posture?
Injustice wala sax paradoxe au moment où il faut ñu dooleel sunu capitaine d'industrie, parce que Babacar Ngom, ñëpp xam nañu ki mu doon ci biir réew mi.
Absolument.
Teg na fi dara ci koo xam ne pratiquement démarré wul ak tous. Mu dem ba tey ji mën a taxawal mbir moo xam ne Sénégal yëpp mu ngi ciy jëriñoo. Mu soxla suuf, ñu ne ko doo ko fi amee.
Vilipender quoi, yuuxu ko.
Oui, compagnie sucrière ngi nii di muucu deretu deret, mën naa ko waxee noonu.
Deretu askan wi.
Deretu askan wi. Depuis ñaata at? Depuis ñaata décennie? Depuis le régime socialiste. Tey jii tey ñu toll ci ne nañ leen daggal encore 1026 hectares ci commune boo xam ne askan wi nee nañ leen ñun amatuñu suuf. Donc lii duñ ko bàyyi mu dem. Askan wi di ko xeex. Yow nga toog def nga la ngay def, nga toog di seetaan. Donc ça veut dire qu'il y a injustice quelque part. Et li dal Babacar Ngom dal na ñu bare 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 ci ay investisseurs nationaux yoo xam ne ñu ngi fi. Secteur privé national bi, boo jëlee juste exemple BTP bi, mais ay problème yi neen.
Très bien.
Ay problème yi neen, gaa yaa ngi fi, mënuñoo siggi xool seen ay ouvrier parce que amuñu xaalis, amuñu chantier, amuñu marché.
Yokku ci rek.
Nga ñëw di jël ay marché yoo xam ne dañ koy jox waa bitim réew. Mais jusqu'à quand? Ce pays-là ne va pas produire de richesse.
En tout cas
Bor bi ñuy taafantaloo.
Waaw.
Yokku ci ne. Macky Sall dafa am ñaari crise.
Waaw.
Coronavirus bi, état dafa renoncé ay faveur. Après Ukraine mu amee, pour ñu mën a wàññi njëkk yi, état dafa am ay taxes yoo xam ne yu bëri daf ciy renoncé. Et que à hauteur de 150 milliards. Wala ko tey demee noonu. Léegi loolu nag kon boo état renoncé ay taxes mais force Asma Khadija mu leb.
mu tegg ko mu
Mu leb en attendant xéewal feeñ. Mooy pétrole ak gaz bi ñuy exploité. Ñoom ñu fekkee xéewal boobu. Tey Sénégal yi gën a sonn. Li mooy loraange gi.
En tout cas, ndax lii la ñu mën a woowee télé fépp, télé partout, à vous de juger, vous les Sénégalais, ndax nag rapport bi lu mu génne doy na waar de. Mame Mbaye Ndiaye le Fraay.
Doy na waar. Loo leen commenté, gars yi koy commenté lu ko raw. C'est que seen matinal bi nag.
Mais qui dit ce ministre là? C'était mon ministre préféré, lui, Olivier Boucal.
Ñi gàddu seeni xorom nag jéggal nañ leen.
Seen xorom yaa non garaaw, xorom yi sax da ciy baax.
Waaw, ma ne.
Kii dañ ciy teg suñu baaraam parce que il faut ñëw wax ak moom.
Waa.
Kii Yóbbante galgal.
ay jot na de. Ubul laam.
Nekk ñoo ngi xaar, ñoo ngi
Te ñi muy waxal ñoo ko xam-xam 100 000 yoon ba di ko may.
Yow Yow justice nga leen di këlli këlli.
Yàlla baax na.
Nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen. Ah, Bara Gaye social, suñu doyen, mu ngi ñuy suivre di def moom it commentaire, apprécier plateau bi nu mu demee nii. Fatoumata moom Kër Massar la, ah non, Malika la dëkk.
Très bien.
Bu baax Mame Diarra Da Silva de Sud FM. Ak Ak kan?
Nuyul waa Bakel. Waa Bakel.
Waa Bakel nuyu nañu leen baax. Lamine Samba bu TFM moom it mu ngi
Doo nuyu Moussa? Moussa mi ngi ñuy seetaan, Moussa Diallo.
Moussa Diallo nuyu Pape Bokar, 18e arrondissement.
Mi ngi ñuy seetaan bu baax a baax. Ah, 18e arrondissement, bonjour.
Sa dëkk ba.
Sama dëkk ba.
Nuyul ma leen bu baax.
Paris, la France.
Khady Tanor depuis. Khady Tanor depuis Louga.
Oui, moom tamit.
Matinal bi moom.
Mooy daaneel ñëpp.
Waa Louga. Moom
C'est le café sucré des Sénégalais.
Tribune yéen kaay daal di ñëw.
Nee na lan?
Fousseynou Ndiaye, ancien maire bu commune bu Moudéri.
Ah.
Département bu Bakel.
Bonjour.
Nee na yëfam la.
Yëfam la. Yéen a ko moom.
Thierno Diop, Thierno mag du ay nelaw.
Mi ngi nii.
Surtout la Diop Diop bi.
Mooma.
Mi ngi nii toog.
Mi ngi nii toog.
Nee na sunu cell masul nekk ay nelaw. Fëgg na ci table ji, yuuxu na xataraayu ba ñu mujjee ko génn rapport bi. Thierno fu mu daan waxee ne leen rapport bi fàttewuñu ko.
Dëgg la.
Rapport yi na génne.
Dëgg la.
Rapport yi na génne.
Topp leen.
Rapport yi nee nañ ko fàng nag.
Sës na ko.
Rapport yaa ngi. Thierno. Rapport, rapport, rapport.
Rapport.
Rapport, rapport, rapport.
Rapport angoog.
Rapport a ngi.
Mais dañoo bàyyi ba xaaju guddi ñu def kii génn rapport bi de.
Ah, rapport kat xaaju guddi
Ah, rapport kat xaaju guddi ci gën.
Ah, rapport Ah, moom lañ ci taamu.
Ah ba. Rapport bu ñuy siwal daa xaaju guddee ca gën.
Waaw, cee gën, moo cee gën de.
Rapport baa ngi génn na. Sama directeur maa ngi damay wax rek de.
Baal ko rek, maa koy yóbbu.
Rapport bi génne nañ ko xaaja guddi.
Waaw.
Wala ban heure lañ ko guddi?
Ah, xaaja guddi kay. 23 heures, minuit.
Ah, heure boobu baax na nag.
Et heure boobu mooy bu baax bi sax.
Heure boobu baax na ci rapport. Thierno Diop nag daal di jël rapport bi teg ci table ji ñaar yëpp parce que ni ko faram-fàcce.
Maa la ko wax.
Mi ngi la mu gis daal moom Thierno nee na askan wi ñu ngi leen di muucu de.
Ay waay.
Askan wi as néew lu ñu dencoon ñu ngi koy muucu. Impôt, taxe, juuti.
La Bougane Gueye Dany waxoon, nguurug juutimaan, ñu ngi koy jox dëgg de. Rapport bi jox na ko dëgg de. Nee na collecte bu dul jeex yokku, muucu nañu as néew li ñu am. Investissement moom, wax fa dëgg neex Yàlla, moom da nga koy dégg rek waaye doo ko gis ci rapport bi. Da nga koy dégg nii rek, as néew nga ciy dégg ay benn benn investir.
Ah déedéet, dinañ investir nag, nañu rafet njort.
Mi ngi nii, et demande toujours plus au peuple. Askan wi nañu wéy di cotiser, joxe leen, serrer la ceinture.
Waaw.
Contribuer.
Cotiser.
Ndax réew mi dox. Waaye ndekete yoo liñ leen muucu yëpp, ñoom ñu ngi ñuy muucu, ñu ngi nguuru muucu nguuru.
Mais Olof Njaay nee na rongoñu baadoola mooy siim cere buur.
Waaw, wax ko dëgg nag, daara ji way nañ ko.
Loolu tey la Waalo gën a aay ci loolu.
Waa daara ji way nañ ko.
Tey la gën a doon dëgg.
Sur 245 milliards attendus des financements extérieurs, seuls 8 milliards ont été mobilisés, soit moins de 4%. Ak li ñu wër yëpp, ak suñu wër yi nekk weex bor yi ñu def nii yëpp.
Tambambaalu, tambambaalu.
Tambambaalu. Waaw.
Wëndeelu.
Wëndeelu, wëndeelu.
Taxawaalu.
Taxawaalu, taxawaalu, taxawaalu. Le peuple paie mais ne voit aucun retour sur investissement.
C'est-à-dire que mooy ndimbal na ca fekk loxol borom. Léegi yow comme góorgóorlu woo, ñi la doon dimbal tam dañuy téye seen loxo.
Ah, wax dëgg neex Yàlla.
Ndimbal na ca fekk loxol borom.
Monsieur Talla, ancien proviseur bu lycée Aéré Lao, mu ngi leen nee na mi ngi seetaan.
C'est dans le Fouta, ça.
Waaw.
Ouais.
Ni projet visible. Parce que yéen a ngi wax la joor bi importé la de.
Damaa rus bi ma ko déggee.
Mi ngi nii, ni projet visible.
Damaa
Ni amélioration du pouvoir d'achat. Boo koy di laaj ko suukar si. Nii lan perspective économique claire.
Mooy demuñ cëng, demuñ ngaay.
Suñu wàllum koom gi daal, en tout cas fi ñu jëm, Gisuñu ci lu leer.
Wëndeelu. Wëndeelu, wëndeelu la, dañuy wër wër.
Wax dem ñu cëng, demuñu ngaay.
Dañuy wër.
di nga wëndeelu.
Wëndeelu rek di wëraalu.
Waaw.
Boo nekkee si diggante bi, demoo cëng, demoo ngaay kay, yaa ngi wëndeelu. Di wiiri wiiri.
Ndax
Le taux d'exécution des dépenses en capital n'est que 14%. Waa léegi Thierno samp na laaj, nee na où sont les réformes de rationalisation?
Oui.
Waaye ñoo wax dañuy serrer nag la ceinture nag. Administration bi ndorteel dañoon café sax, machine à café yi sax dootu fa nekkati. Na gaa yi liggéey, jot amatul.
Mais ce rapport donne raison à Guy Marius Sagna, hein, quelque part.
Suukaru koor sa Assemblée nationale.
Ce rapport donne raison à Guy Marius Sagna quelque part.
Teraanga ya ca Assemblée nationale. Où est le respect des engagements pris devant la nation? Du samay kàddu nag, Thierno Diop mooy wax. Thierno mii mooy laaj.
Nee na la.
Mi ngi nii. Nee na 86% des ressources collectées proviennent de la poche des Sénégalais. Sama dërëm, sa dërëm, dërëmu askan wi, si sa salaire dañ ci dagg.
Ñaari dërëm Simon.
Sa salaire dañ ciy téq.
Waaw.
Xam nga surtout damay asma, ma damay jël exemple si moom. Fii tëkk tekk salaire am di yóbbu. Sa salaire day dem RTS.
Waaw. Maa leen di fay di.
Te bala waa RTS soxloo dañ doon xataraay ne doo fa dem.
Nee nañu wëndeelu. Déedéet, dañ doon xaru, xam nga xale.
Heureusement ba nga dem la, xam naa boo demoon fii du baax.
Wuyaay, déedéet, may fay.
Finlande nga jëm.
Lay lay la la, ay Yàlla ma bëgg.
85% des ressources collectées proviennent de la poche des Sénégalais. Taxes sur les biens et services, taxes directes, recettes fiscales. Selon Thierno Diop nag. Thierno nag saa mayoo leen dara nag, Thierno nag.
Daf leen dar ni.
Xaaral ma fomp ko sax parce que maa ngi ñàkk fu mu nekk.
Ah, daanaka demal ba ci kanam rek xool yéen kaay.
Il faut ma fomp parce que damay ñàkk ci lii.
Wal faj rek, enquête ak lépp.
Li ma gis nii daf maa tiital, il faut ma fomp.
Enquête nee na grand recul, hein, un grand recul.
Non, damay def ci rapport ba après daal di ñëwaat ci Tribune yéen kaay parce que lii.
Ah, Olivier Boucal, bett nga ma.
Olivier, maa ngi ñëw ci moom. Bu nekkee 55 rek ñu dem ci léew.
Ah waaw, bismillah.
Walf Quotidien, exécution budgétaire du premier trimestre mi ngi nii. L'administration bouffe tout. Walf moom nee na xoolal mbir yi aakimoo la. Waabale nañu lépp nag, daal di jël lépp lu ñu ronk suñuy poos, jël nañ ko ñoom jëfandikoo ko.
Mooy wàmmi lañ lépp.
Wommi nañu, mi ngi nii, yéene kaay beeka wax, du samay kàddu.
Sax ñamu bët sax génne wuñ ko ci.
Te ñun nag dañ soxla ñamu bët fu mu nekk nii. Maa ngi nii sama lex yi dellu.
Vraiment.
Chargé de mission yi nag.
Ah yow loolu la.
Les Échos mi ngi nii, daal dinay ñëw nag ci ñàkkum suukar gi nga xam ne moom la nekk ci réew mi. Grave donc pénurie de sucre dans la banlieue. Ñoom boutique yi fu mu nekk nii daanaka boo fa duggee moom suukar bekk bi dañ koy wër. As néew pëndëx bi moo fa ne, te pëndëx ba fa nekk sax daanaka yokk nañu ko. Yokk li nga xam ne mooy suukar bekk, nga ne ñaari bekk juróom.
Ñaari bekk muy juróom.
Yéenekaay bi daa fa la dikk. Waaye nag li ma si jaaxal, ana Réew mi quotidien? Li ma si jaaxal, ana réew mi? Réew mi mi ngi nii. Nguur gi daa weddi de, suukar manqué wul de. Suukar manqué wul. Nee nañ fii suukar manqué wul.
Xëj na nag ñoom bu ñu xëyee dinañ ndékki.
Ah mais bien, ñoom ils ont.
Suukar am nanu ko. Donc yéen ñi amul suukar seen.
C'est pas leur problème.
Uti dem leen lijjanti ci suukar. Ñoom daal am nañu suukar, mi ngi nii. L'état dément et averti contre la circulation. Yéen boo leen amul suukar, ñoom am nañu seen suukar daal. Kon suukar am na. Ci dëgg nag. Ah, yéen dem leen uti suukar nag.
Est-ce que vous savez que c'est pathétique? C'est pathétique.
Non, dem leen uti suukar. Dem leen uti suukar nag.
C'est incroyable quoi.
Eh, dem leen uti suukar directeur nag.
C'est pathétique. Là où un régime où un ministre sort pour démentir au lieu de confort de je sais pas moi.
Mais c'est parce c'est parce que suukar am na. Ñoom ñi ngi ndékki.
Mais il n'a pas à démentir, il a
Xam nga ñoom dañuy utiliser seen expression, ñu lay wax ay non pénurie amul.